Internet yu Média 7 ñoo ngi leen di nuyu te di rafetlu seen ànd ak ñun. Li ci yéenekaay yi dañu koy door ak Le Soleil mi ñuy xibaar ni jamono ji nag jàngoroy coronavirus bi laal na gox yu bari ci Ndakaaru, ndax démb 15 cas yi ñu amoon, 12 yépp ñoo ngi feeñee ca district sanitaire nord bi nga xam ni moo ëmb Cambérène, Patte d'Oie, Grand Yoff, Parcelles Assainies ak benn wàll ci banlieue bu Ndakaaru. Kon bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, 314 doomu aadama ñoo am jàngoro ji ci réew mi mu fi duggee ak léegi. Waaye nag 190 wër nañu ci, ñaar ñàkk ci seen bakkan, kenn ku ñu delloo ji réewam. Mu des nag 121 doomu aadama yu nekk kër docteur ñu leen di faj ba léegi. Ngir xeex kon lawaayu ko jàngoro ji, La Tribune yéenekaay moo ngi ñuy xamal ni lu jege 3000 doomu aadama ber nañu leen. Te wàllu ko confinement googu sax la ñépp di waxtaanee jamono ji. Aram Top Sène di directrice de l'action sociale nee na doomu aadama yi nga xam ni fat nañu leen toll nañu ci 2961. Source a di ñu xibaar ni Sénégal fi mu toll nii jot na mukk 300 cas, 15 cas yi ñu amoon démb moo àggal lim gi ba foofu. Le Soleil yéenekaay yokk di ñu ci xamal ni Ziguinchor am na cas bu njëkk boo xam ni xamuñu fi mu jëlee jàngoro ji, looloo waral ba ñu ber fa lu toll ci 70 doomu aadama. 24 heures yéenekaay moom it di ñu xamal ni fële ca Yëmbal nag jamono ji feebar baa ngi fay bëgg a frenkulaayu, ndax am na démb 6 cas yu bees mu fekk ci lim ba fa nekkoon yóbbu ko ci 13. Lu ni mel nag jaaxal askanu ko Sénégal ba tax ñuy laaj ba xam mbas mi kañ la fiy jógee. Professeur Didier Raoult ci Réew mi quotidien nee na fii ak ay semaine jàngoro ji dina jeex ci réew mi. Ñu wax ci ceeb beek coow lu bari bi ci am. Le Quotidien yéenekaay di ñu ci xamal ni lu ñeel séddale gi, bailleur yi dañu ne woon ñu def ko xaalis moo gën ñu koy def lekk. Moo taxit tey jii ci 145 000 tonn yu ñu waroon a joxe, 10 000 tonn rekk lañu jotagum. Remplacé yéenekaay teg ca ni coow li ak lëndëm lëndëm gi bari na ci ceeb bi lool. Moustapha Tall ci Vox Populi nee na lii scandale la, ndax waa ji nga xam ni dañu ne moo gañe marché ceeb bi, kenn xamu ko ci andi ceeb ci réew mi. As yéenekaay yokku ci ni yorinu ko séddale dund gi, Mansour Faye cas suspect la ci, maanaam dañoo am njort bu ñaaw ci moom. Exclusif yéenekaay teg ci ni corona bi jàngoro business la, ndax Mansour Faye ak Diop Sy ñoo ngi leen di tudd ci anam goo xam ni dara leeru ca. Ñu jeexal ak Le Soleil yéenekaay. Démb àllarba 15 ci weeru ko avril bi ñu nekk, njiitu réew mi Macky Sall ci waxtaan bi mu amal ak ay jëwrinam sàkku na ngir ñu gaaw ci li nga xam ni mooy séddale dund gi. Sàkku na it ci jëwrin bi yor wàllu ko wér-gi yaram ngir ñu gën a farlu ci xeex bi ñuy xeex jàngoro ji. Wax na itam ñi ŋànk wàllu ko njàng mekk njàngale mi ñu xool nees def ba mën a àggale njàng mi ngir année bi bañ a niil. Fii lañuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ñu jox leen dig daje ëllëg ak jàmm. Jërë ngeen jëf.